Imaam Junaydi mi ngi gane àdduna 215 ci hijriya, génn àdduna 295. 215, génn àdduna 295. Imaam Junaydi moom itamit mi ngi bokkoon ci kàngamu ahlu sunna wal jamaa yi. Moo daan wax ne sunu xam-xam bii ci wàllu tasawuf mi ngi tënku ci alquran ak sunna. Imaam Junaydi loolu la daan wax. Ba ci ñi ñëw ci ginnaaw doon bañ mbirum tasawuf, lañ doon bañ mooy luñ ci dugal te bokkuñ ca. Tasawuf imaam Junaydi reconnaître nañ ko, ku ci mel ne Ibnu Taymiya. Imaam Junaydi bii Sénégal gii ci wàllu tasawuf moom moo ci seen delluwaay. Ci biir tasawuf nag la am bànqaas, ñi nekk qaadir, ñi nekk tiijaan, ñi nekk murit, ñi nekk nangam, ñi nekk nangam, ñi nekk nangam. Bànqaas yi moo bari, mais dàtt bi mi ngi dellu ci imaam Junaydi mi. Imaam Junaydi bi ci ñan la bokkoon? Mi ngi bokkoon ci ahlu sunna wal jamaa. Ci laay déggee ngóor soosu Jàllo, xaw ma Omar Jàllo lañ koy wax, xaw ma fu mu toll, am na laaj bu ñàkk xorom bu muy laaj. Laaj bi gis naa sax mu laajaat ko ba laaj ko ci fan yi mujj benn docteur, ne ko waaw, dafa bëgg a xam Sénégal bi fi tarixa yi duggagul lan lañ doon dund. Léegi boo waxee mu dem, te loolu mi ngi ko déggee ci sëriñam boobu Ahmad Lo, moom laa njëkk a dégg muy wax wax yu mel noonu, wane ne daal Sénégal jullit ñaa ngi fi woon di dund seen diine te tarixa duggagu fi woon. Tàmbali nag di aay aaylu, di jéem a joxe ay dat, wane ne waaw, tarixa bi nga xam ne moo fi jiitu muy tarixa qadiriya mi ngi dugg Sénégal dat sàngam, gannaaw bi tarixa tijaaniya moo ci topp mi ngi dugg Sénégal dat sàngam, te bu ñu xoolee diine mi ngi dugg Sénégal lu jiitu loolu. Léegi jullit ñi ci lan lañ nekkoon di dund? Mais seen laaj bi dafa ñàkk xorom, da ngeen ciy tontu, maanaam wax leen nit ñi laataa tarixa xaadiriya di dugg Sénégal ak tarixa tijaaniya di dugg Sénégal lan la nit ñi doon dund, ngeen wax ko nit ñi. Moo gën ngeen di laaj laaj boo xam ne yéen ci seen bopp boobu ba léegi amagu leen tontu bi, wala tontu bi boog da ngeen koy ngunum ngunumee ci seen biir. Maanaam wax leen nit ñi ne leen kat ñun Sénégal gii liñ doon dund mooy wahabiya, wax leen ko nit ñi. Wala ngeen ne non, Sénégal liñ doon dund kat moom mooy pas-pasu Ibnu Taymiya, wax leen ko nit ñi. Loolu ngeen bëgg a wax, maanaam yéen li ngeen nekk yéen, maanaam question bi réponse bi nekk ci ginnaaw mooy Omar Diallo consortam Ahmad Lo consort googu li ñuy wax wax jooju noonu yépp bëgg a wane ne kat Sénégal tarixa yi nga xam ne ñoo fi nekk biñ fiy dugg fekk na jullit ñi ñi ngi fi woon. Li ngeen bëgg a wax mooy yéen li ngeen nekk noonu yéen, maanaam ñi fi nekkoon loolu la ñu nekkoon, maanaam li jiitu tarixa yi. Yéen li jiitu tarixa yi ngeen di laaj, tarixa yi li ko jiitu sufiyanke laaju leen kañ leen dugg Sénégal di. Tarixa yi mi ngi ci biir soufisme, comme ni ma waxee imam Junaydi bii nga xam ne nii mi ngi gane àdduna 215 ci hijriya, 215 la gane àdduna. Léegi Sénégal, est-ce que 215 fekk na l'islam dugg Sénégal? Loolu question la. Su duggee Sénégal, ban l'islam moo duggoon Sénégal? Gis naa ñu laaj ko docteur Khadim, mu ne waaw, l'islam bi murabituuna yi ñu wax ne ñoo ko fi dugal, am na luñ laalanteeg wàllu tasawuf, waaye loolu nekkul ne dëgg-dëgg moo doon seen pas-pas. L'islam bi dugg Sénégal moom du l'islaamu tasawuf. Wax leen bu mu ba tey rek ñu ngi ci position, maanaam nun li nu nekk nii jullitu Sénégal yi loolu lañ doon dund. Sama tontu foofu mooy yéen de bu fekkee lii ngeen nekk l'islam bi muy dugg Sénégal, mag ñi nekkoon jamono yooyu ci Sénégal lii ngeen doon dund la ñuy dund, mag ñooñu ñu sàggan lanu. Loolu laa leen di tontu. Li tax ma ne ñu sàggan lanu, mag ñooñu ana téere yu ñu bind? Maanaam yéen lii ngeen nekk nii, bu fekkee jullitu Sénégal yi moom lañ nekkoon, ñooñu ana ñu? Ana téere yu ñu bind? Fan lañ dëkkoon ci Sénégal? Ana seeni bàmmeel? Waaw, naka la diine mënee dugg Sénégal, yéen lii ngeen nekk ñooñu fi nekkoon ca loolu la ñu nekk, ñu sàggan ba binduñu ay téere ba fi. Sàggante la, binduñu ay téere ba fi. Ñu sàggan a sàggan ba kenn xamu leen, ba di dem seen bàmmeel yi di ko ziyaare jeeg di leen wooteel bis, ñooñoo ko sàggan. Ñu nekk fee nekk nekk ba tarixa yi dugg fi, tarixa yi ñëw occupé terrain bi, sampu daara yi, jàngale, bind ay téere ba fi, ba suul seen ñooña ngeen jàpp ne yéen ca li ngeen nekk la ñooña nekkoon, seen ñooñoo ko sàggan waay. Loolu mooy sama tontu ci loolu.
Omar Diallo, bu fekkee yow jàpp nga ne lii nga nekk, sa comportement bii ak pas-pas bii ngay woote, diine bi muy dugg Sénégal ñi fi nekkoon ñooñu la, ñooñu fi nekkoon ak a sàggan, seen maam yooyoo sàggan yéen, seen maam yooyoo sàggan. Ñun de suñuy maamu tasawuf yi dañoo marqué seen empreinte ci Sénégal. Waaw, dañ ko marqué. Boo tuddee Xaali Amad Fall ci sunu maamu tasawuf yi la bokk, dafa marqué empreinte am. Daaraam ja ca Pire nekkoon université, ponkal ya fa génnee ay mutasawifuuna lañ. Empreinte am ba léegi mi ngi fi. Xam nañ Xaari Amad Fall, xam nañ dëkkam, xam nañ université am, xam nañ ña fa jànge, xam nañu, xam nañu, xam nañu bañ a génne université am. Bàyyi Cheikh El Hadji Omar ci ñooñu la bokk, maam Saïdou Tall ci ñi génnee ca université Xaali Amad Fall ba la bokk. Doomam ji ñëw Cheikh El Hadji Omarul Fouti marqué empreinte am, ñu fekk fi mbindam, histoire am, jihaatam. Ñi ñëw ginnaaw bi kadalik, ñi ñëw ginnaaw bi koo ci tudd ñu ne diw la, bërëb sàngam la nekkoon, daaraam, jàkkaam, ay téeréem. Sénégal de lii moo tax ñu naan diine ji fi dugg mooy diine tasawuf. Te lii bu weesoo loolu wane ne yéen seen maam yooyu, bu fekkee ne yéen jàpp ngeen ne Sénégal li fi nekkoon mooy yéen li ngeen nekk, seen maam yu sàggan yooyu bu weesoo càggante googu nga xam ne nii sàggan nañu ko. Waaw, léegi yéen li ngeen nekk la seen maam yooyu nekkoon, sàggan nañoo sàggana sàggan ba suñ maam yi ñëw nëbb la ñu nekkoon. Waa léegi da ngeen war a noppi, yéen waratu leen a wax. Kon bàyyi leen ñu rek ñun ñuy tudd sunu maam yu baax yi nga xam ne nii diine ñoo ko jëmmal fii ci Sénégal. Dara jàpp leen lu dul bon ak soxor ak iñaan képp moo leen jàpp. Seen xol yi dana dagg ndax bu ñuy tudd Sénégal diine ji mag ñi faaw ñoom la ñuy tudd. Ba keroog ngeen ñuy génneel nag seen mag ñooñu téere yu ñu bind, ñu ne ah wax dëgg fa yàlla de ñoom am na seen mag yu fi nekkoon, nee nañu ñoom seen ahlu sunna gii mag ñooñu ci ahlu sunna googu la ñu nekkoon, seen téere yaa ngi nii, seen pas-pas baa ngi fii. Génne leen Sénégal benn mag muy bañ tawasul ci mbindam, génne leen ko. Génne leen Sénégal menn mag muy bañ jël vol wala oto wala lu manti doon bato dem ne direct de ziyaara jinant bi, looloo ko tax a jóg, génne leen ko. Génne leen Sénégal, génne leen Sénégal yéen li ngeen di bañ yépp, génne leen Sénégal man mag a bind téere di ko bañ, génne leen ko. Ba ba jant bi di fay du génn. Xanaa débat boobu war ngeen cee noppalu. Du ma xuus nag ndax gis naa mbokk yu bari tontu nañ leen ci ay date yu diine dugg Sénégal ak ñi fi nekkoon ak tout ça. Man foofu yëpp du ma fa xuus. Fi may xuus rek mooy wan leen ne ñoom ñu sàggan lañu, seen maam yooyu yéen wahabiye yi. Yéen ñi jàpp ne seen maam yooyu jiitu woon Sénégal, sàggana sàggan ba bàyyiwuñ fi bàmmeel bu ñuy ziyaara, bàyyiwuñ fi téere bu ñuy jàng, bàyyiwuñ fi lenn luy seen njeexit yoo xam ne mooy wane ne yéen seen pas-pas bi looloo ko doon dëggal. Seen maam yooyu ko sàggan, noppi leen ne muut te bàyyi ñu ñun ñuy tudd sunu maam yi. Waaw, ndax ñoo fi bind téere yi jàngale diine ji, koor ak aj màkkaak génne azakaak lépp, tabaarakallaa. Ba ci téere yi nga xam ne moom la ñuy dellu ci daara ji di ko jàngale rek, loolu firndeel na ne ñoom ñi ngi nekkoon ci tasawuf. Boo delloo téere yi ñuy jàng yëpp dañuy tudd ci biir pas-pasu imam Abil Hasan al Ashari mii ma tudd. Ibnu Asir bi rek benn firnde la ci téere yi nga xam ne ci programme mu daara ji la bokkoon. Ñett kilifa yi ma tudd yëpp, muy imaam Malik, imaam Abul Hasan al Ashari, imaamul Junaydi. Boo demee tënk na ko ci benn bayit: fi aqdi al Ashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati al Junaydi saliki. Fi aqdi al Ashari mooy pas-pasu imaam Abul Hasan al Ashari ci wàllu tawxiid, ci kooku la ñuy dellu, kooku kilifa ci ahlu sunna wal jamaa. Te li neex ci mbir mi mooy ñun sunu ñetti delluwaay yëpp dañoo dugg ci xayrul qurun bi Yonent bi waxoon. Dana woon siècle bi gën mooy bi ma dund, ba ca topp ak ba ca topp. 300 at yooyu nga xam ne ñoo gën ci siècle yi, sunu ñetti kilifa yëpp génnuñu 300 at yooyu noonu la. Imaam Malik génnul 300 at yi, imaam Junayd génnul 300 at yi, imaam Abul Hasan al Ashari génnul 300 at yi. Fi aqdil Ashari wa fiqhil Maliki wa fi tariqatil Junaydi Saliki. Sénégal boo dàqee ci wàllu pas-pas mosuñoo génn ci Abil Hasan al Ashari ci wàllu tawxid. Boo dàqee wàllu tasawuf mosuñoo génn ci tasawuf bu imaam Junaydi. Boo dàqee wàllu fiq mosuñoo génn ci fiq bu imaam Malik. Mag ñi ñëw bind ba fi li ñu bind ba fi, loolu mooy firndeel ne loolu lañ fi fekkoon, jeex na.
Tariqa yi nga tudd, boo gisee bi ñu duggee Sénégal ñu gaaw a implanté wu, tasaaroo fépp, mooy tariqa yi dañoo ñëw fekk tasawuf, te tasawuf nekk seen ndey. Moo tax ñoom bi ñu ñëwee nekk doom ji, ñu gaaw ñu tette leen, ñu màgg dem. Waaye bu doon leneen a fi nekkoon lu bokkul ak tasawuf, kon bu ñu ñëwee tariqa yi du mën a tasaaroo ci Sénégal ni mu tasaaroo. Kon li may tëjee foofu mooy ne leen ahlu sunna wal jamaa buñ ko waxee, Sénégal fii la riigu, fii la riigu, fii la riigu de, Sénégal gii la riigu. Daara yi ci Sénégal yëpp aqidatu ahlu sunna wal jamaa la ñuy jàngale, jeex na. Du ab wahabi bu juddu barki démb moom mooy ñëw Sénégal di nu jàngal lan mooy ahlu sunna wal jamaa. Bu la neexee nag ngeen jël terme bi. Keroog misaal naa ko ci sama page Facebook. Daa mel ne benn Ivoirien bu ñëw Sénégal, ñu jox ko nationalité wala ñu jox ko carte séjour, kon carte séjour, mu nekk fi, nekk fi, nekk fi ba mu yàgg xëy, mën naa am sax ñu jox ko nationalité, muy wër di présenter nationalité am ci sénégalais, naan leen yéen du ngeen sénégalais, man maay sénégalais. Ñu naan ko bon, mu ne waaw, mu génne ay papier am di wane. Fekk yow carte d'identité nga am boo xam ne ndey, baay, maam, maam mataar yépp ay sénégalais lañu, mais ivoirien bi ñëw na di la wan ne moom mooy sénégalais te moom ivoirien la fi. Wahabi yi noonu lañ mel ak nun ci wàllu ahlu sunna wal jamaa, noonu lañ ci mel ak nun. Daa mel ne ñun dañoo juddu nekk yi sénégalais, maam, baay, yaay, ñoom ñu ñëw nekk ay étranger, ñoo dugg ci dëkk bi, ñu jox leen i kayit, ñu naan ñu yéen nekku leen i sénégalais, ñun ñooy sénégalais. Loolu xellu na, xelluwul ala kulli xaal.